Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne jataayu alquran la. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala, biñ fi fasee ñëw ba ñu ko ñun ñëpp ba ñu ko yëgee, comme doon ci ñun ba mu ko yëgee ba ba muy dellu këram, bépp noox gum fi noyyi, Yàlla na ko Yàlla def ay milliards yi yiw bi barakatil quraanil karim. Di sant kilifa yi fi teew yépp, bàyyiwuñu kenn, di ko jaarale ci, di ko teg ci loxol a Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne moo sabab sunu daje fi. Di beral nuyoo sunu mbokkum sëriñ daara mi nga xam ne moo doon liggéey liggéey bu rëy bii, ni ko sëriñ Abdul Ahad Touré waxe léegi, sëñ Mara Ndiaye waxe ko léegi, Oustaz Jibril waxe ko léegi. Ku déglu xale yi da nga gis ne seenum njàng rafet na lool, da nga gis ne ki leen doon jàngal sonn na ci ñoom, ndax riwaayatu Warsh Yàlla dafa def tawfiix ñu miin ko, ñu miin ko, waaye bokk na ci riwaayaat yi gën a jafe. Waaye nag sun alal la, sun yëf la. Téere bi sëñ Abdul Ahad di junj léegi, nga xam ne ci 2001 laa ko defoon, amoon ci ndigalu Sëriñ Saalix radiyallahu anhu ci mu móol ko. Maa nga cay wax ci tàmbali ba bi may sant Yàlla, maa ngi naan: huwa alladi qassa li ahli almaghribi warshan min arruwaati an gayri nabi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo jagleel waa Maghrib, muy fii ñu féete sawu jant, riwaayatu Warsh. Téere bi nag ñaar dinaa def moo ko tuddee fàttaliku gu neex gu jaaroon sama diggante Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu moom mu tuddoon, ngoo xam ne day soññee ci xam-xam ak dayab xam-xam. Sëriñ bi dama ko jox mu téye ko 15 fan, fukkeel ba ak juróom benn mu woolu ma. Mu ñëw, mu ne ma: xool naa ko ay yoon, am nga ndigalul tasaare gi. Ne ma it maa ngi doog a gis ku way ab téere jagleel ko riwaayat Warsh kese, maa ngi ko doog a gis. Ne ma Nujuumu Tawaali muy Ad-Durar Lawaami boobu moom ak chara yu bari yi xam naa ko, waaye boobu Qaalun ak Warsh la boole ci man. Boobu laa jukki Warsh ba kese indi ko. Sammaytuhu bi manbail manaafi'i aqadtuhu mid durari lawaami, loolu laa ci waxoon. Waaye sëñ bi mu ne ma gis naa lenn rek laa ci gis, lu ñaar laa ci gis yu jara defaraat bala nga ko tasaare. Ma ne ko ah, mu ne ma benn bi mooy dangaa wax ci tàmbali bi yaqulu Abdullahi dil jalali Fadilu Njaay mustawtinu Sangaali. Mu ne ma dindil mustawtin gi, xat-xat loo fi nga dëkk. Subhanallah.
Xoola xool rek daye ba Sëñ Saalihu ak Sëñ Tuubaa gaak lépp, waaye yittewoo gi xam-xam. Mu ne ma xat-xat la woo fi nga dëkk, xam naa liñ ci jublu sax, waaye nag defal Muwaatinu Sanxaali, nga xam ne baat boobu Sëñ Saalihu ko def. Waaw, defal Muwaatinu Sanxaali, du wax du tax wayu dem. Mu ne ma ñaareel bi mooy bi nga waxee Fadilu Njaay ba ni téere bi jeexee, gisuma luy màndargaal Fadilu Njaay man la ci Fadilu Njaay nag bari na. Xanaa boo ko mënoon a màndargaal balaa tasaaroo, ndax koo gis xam ne yaa ko def. Ma ne ko Mbàkke, mu ci amoon ndigal mën naa ko def léegi. Mu ne bismillah. Ma jël bigu Fatir bi nekkoon ci wetam ak këyit, daal di bind: wa shuhira naadimu bismil xaaji jaalahu llahu min alxujjaaji wasmu abihi cheikhu ndindi laa taqul hada tafaqurun wala ujbun xasal maskanuhu bil asli kaana përi njaay la daa njegee jin jadduhu ma fëri njaay lakinnama al maskanu fii dal xaali tuuba allati madinatu rijaali. Ndeysaan, mu daal di ree, daal ne ma yaa ngi may wan ne sëtub xaali ma jaxte kala dëgg nga de, waaw, ci way yi. Waaye anecdote boobu dafa neex ngir ki ngay waxal la Moussa, li ñu wax ne moom la Moussa doon wax ak Yàlla, nga xam ne lu wax ji gën a yàgg mu gën a neex ci yow. Foofu lañ nekkoon. Téere boobu nag, mbokk yi, di Alxuraanul Karim, nga xam ne moo ñu fi dagale, jar takke fu sori, jar sonn coono bu metti ngir dégg ci ab baat, ngir dégg ci ab baat, dégg ca benn aaya, dégg ca wenn saar wa gën a gàtt, wa gën a gàtt. Mbokk yi, buy ñëwoon fii benn xale taral ñu fi aaya bu ñuy wax mudhaammataan, ñu tas baas bi ñu ñibbi, jar na ko, wallahi jar na ko. Mu leer na ne waxi Yàlla la ñuy dégg, borom bi tabaaraka wa taala. Waxuma laa nag ay aayaat, waxuma laa nag ay suwar, waxuma laa nag jot waxtu wi ñu fi def. Ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. Darajey téere bi moo àgg foofu. Téere la boo xam ne Yàlla def cee def xayriya, ngëneel goo xam ne defu ko ci leneen. Xayriya jooju nag, lu ca laal rek, lu ca laal rek wuteeg lu ca laalul. Dama koy faral di misaal ci lu bari. Alxuraan, guddi gi mu wàcc jóge ci lawxul mahfuz ñëw ci asamaan si ñu tiim, ci barab bu ñuy wax baytul izza, ci genn guddi la wàccandoo. Mooy nga xam ne jumlatan waaxida la wàcc, benn yoon la. Guddi googu, mbokk yi, moom la borom bi wax ne moo gën junniy weer. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. 84 ans ak lu topp, genn guddi ko gën 84 at ak lu topp. Lan moo ko may? Mooy téere bi ci wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Weeru koor bi mu wàcc moo gën ci weer yi. Weeru koor bi mu wàcc moo gën ci weer yi. Ba ko Yàlla présenté, waxul shahru ramadan alladi furida alaykum, furida fihi siyam, waxul loolu de. Weeru koor bi ñu farataal ci koor, waxu ko. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran la wax. Danga koy présenté, darajay alquran ji la ko yéegal, tax mu gën ci weer yi. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu wàcc ci moom moo gën ñépp, moo gën ñépp. Mujj ñëw ci yonent yi, am ci baay bu ñuy wax Ibrahim, nga xam ne Yàlla da koy topploo. Wattabi, topploo ko Ibrahima ci boppam, jëmmi Ibrahim, waaye millata Ibrahima xanifa. Lu ma da bàyyi xel, duñ topp nit ki, waaye yoon wi mu jaar bu jubee, yoon wala ñuy topp. Waaye la daraja jëy rëy, wattaqada allahu Ibrahima xalila, jàppe ko xaritam. Waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ab sangam, ndax alquran wàcc ci moom, ca Ibrahima amuloon alquran ji. Ndax ca la yam? Déedéet. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën waneen xeet wu dul moom. Ngir lan? Ngir téere bi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Leen ko may mooy xeet wi, li tax mu gën ci mooy daa alxuraan la am, ci xeet yeneen amuñ ko. Biir xeet woowu Sang sii toog nga xam ne ñooy jonjoo téere bi di ko jàng ka jàngale, ñooy tànnee fi xeet wa. Du samay wax, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla dafa garanti ay waxam, lu mu wax kenn du ci sikki sàkk. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax waxyu la. Moo ne woon lan? Xayrukum man taallama alqurana wa allama. Yéen biir sama jullit ñii, ki gën ci biir jullit ñi mooy ñi jonjoo téere bi di ko jàng ko jàngale. Xool xayri ji, lu ci laal rek gën lu ci laalut, mbokk yi. Ba ci barab yi, al Makkatal Mukarrama, al Madinatul Munawwara ñoo gën ci boqaat yi. Pàkk yëpp ñoo ci gën, barab yëpp ñoo ci gën. Ndax lan? Alquran ja doon wàcc ci ñoom. Ba tax saaru wàcc ci Makka wa ma xawlaha, maanaam Makka ak li ko jege, ñëwee la suuratu kada makkiya, Makka la wàcc. Lu wàcc lu Madina wala lu ko jege, ñu la saar wii madaniya la, maanaam Madina la wàcc. Makka ak Madina gën yeneen barab yu dul ñoom. Nga julli fee ñaar rakka am fa yoo ñaar rakkay Madina nga am ko 80,000 rakka yeneen. Mbokk yi, loolu ngëneel mënu koo weesu. Lan moo ko may? Mooy téere bii nga xam ne moo fa doon wàcc. Nga xam ne kon téere bi moo amul moroom. Tund woo dem, dëkk ba fa am daara moo gën ca tund wa. Dëkk ba, kër ga fa daara gene moo gën ca dëkk ba. Kër ga, mbaar ma ñuy jànge alxuraan a gën ca kër ga. Maanaam tànneefi tànneef boo ko bëggee xam, fa fu lay gën a jonjoo téere bi rek moo la gën. Kayit yi ñuy bindi alxuraan mooy xiyaar, maanaam mooy tànneefi kayit yi. Big yi ñuy bindi alxuraan ñoo gën ci big yi. Alliwa yi ñuy bindi alxuraan ñoo gën ci alliwa yi. Daa yi ñuy bindi alxuraan ñoo gën ci daa yi. Basang yi ñuy toog jàng alxuraan ñoo gën ci basang yi. Bulus yi ñuy sol di jàng alxuraan moo gën ci tiis yi, mbokk yi. Bulus yi xale yii yëmu toog yëmu ñoog tiis yi ñu dagge de mukk ci àdduna, ndax ñoom bulus yi alxuraan la ñuy adapté wu, mbokk yi. Loolu Yàlla def. Téere boobu ngëneel loolu moo ci ne. Bu ñu doon tax a jug, kenn xamul fu ngëneel li yem, kenn xamul fu ngëneel li yem. Ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax ci ngoy ci dund ko, ci dundal ko. Bu ñëwee ci thème bi, incha Allah taala dana gën a leer luñ ci waxtu yu may. Téere boobu nag bi ñu wàcc ci jullit ñi, dañ cee am responsabilité. Xéewal gu rëy la ci ñoom, waaye nag dañ cee am responsabilité bu rëy. Mooy lan? Dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàngale, dañ ko war a jikkowoo, dañ ko war a tasaare, dañ ko war a dund, dañ cee war a attewu. Lépp lu téere bi laaj dañ ko war a def. Lu des rek daa des, waaye daa war ak dañ ci àggut. Responsabilité bi lan mooy suñu warteef ci alxuraan? Dañ ko tënk lu ñu mën, incha Allah, ndax waxtu wi. Téere bi, mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam mi mu wàccoon ci moom, responsabilité ba ko ci waroon ak saxaaba ya ak suñu responsabilité ñun ñëpp danañ ñu ko laaj. Wa innahu la dikrun lak, yonent bi sallam ñëw, wa li qawmika, ñun ñëpp dugg ci biir. Wa sawfa tusaloon ji nag war ñoo tiital. Téere bi, yow Muhammad yaay responsable bi. Wa innahu la dikrun lak, nga yaakaar ne ci la yem, mu ne ko wa li qawmika, ak sa mbokk jullit yëpp ci lañ bokk, ay responsable lañ ci. Wa sawfa tusaloon, danañ leen laaj seen digganteeg téere bi. Jullit bu nekk boo duggee si bàmmeel danañ la laaj sa digganteeg téere bi. Yal na fekk nga fonkoon ko, yal na fekk nga wormaal ko, yal na fekk nga bëggoon ko, yal na fekk nga doon ko dund ko jàng ko jàngale, wala yal na fekk nga doon ko jàngalu. Mbokk yi, war cee bàyyi xel bu baax a baax. Ci tënk nag bu gàtt, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu nga xam ne moom la ñu waxoon la dikrun lak, mu yëg responsabilité am, ñu ne ko balligh ma unzila ilayka wa ma alayka illa al balaax ñëw, nga xam ne la ko ci war mooy tabliix, nit ñi jot ci, na ci nit ñi jot. Dajoon na ci lu ne, jaraloon na ko lu ne, nit ñi jot ci alxuraan. Lu ko dal moo ko yóbbi, mbokk yi. Day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu muy ubbi daara amul benn problème, lu jiitu muy ubbi daara amul problème. Al Amin lañ ko daan wooyee. Waa Quraysh bëgg ko lool, teg ko ca kaw, fu mu joxoñ ñu dagg, bëgg ko lool. Waaye keroog ba mu ubbee daara ji la am problème. Ab sëñ daara yàgg naa am problème. Daara ji daal juddoowaale problème, du ko judduwaale, mbokk yi. Ba mu wootee daara ji muy alxuraan wàcc ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Mu ne problème ñëw na de, sama gars yi, lu ma leen di wax?
Jugal, jugal ca jot li, jugal ca waar gaay. Keroog ba mu tàmbalee waare, tàmbalee ko ci ñoñ boppam, wa andir ashirataka al aqrabin, mu tàmbalee ci ña ko gën a jege. Li ñuy fayee daara nii rek ba léegi mooy daara du ko judduwaale. Daara ñaara koy fay, Sëñ Tuubaa daan wax xëpp ak xupp, xëpp ak xupp. Xëpp la alal, ubbi la magasin. Sëñ daara bu mën a jàngale sa waay, ñu ñëw fekk ko fa ubbil ko magasin, subhanallah. Am na loolu mu toroxal ko dëgg la moom, waaw. Jox ko capital bu rëy, mu bàyyi jàngale. Waaw, mu bàyyi jàngale. Lu doy waar, mbokk yi. Xeetam woowu ba mu leen dagalee, wax leen téere bii li ko Yàlla yónni, lu ñu ko wax? Dañ ne ko bu dee da ngaa bëgg alal, mën nañoo dagale alal ja gën a bari jox la. Bu dee da ngaa bëgg nguur, ñu fal la buur. Loo bëgg daal ci faytee fi àddina yi, bànneex àddina yi, ñu jox la ko. Ci kaw lan? Nga fay taal jàngu bi. Daara gi daal lañ bëgg nga tëj ko moom. Loo bëgg ñu defal la ko. Mooy xëpp, loolay xëpp. Sallallahu alayhi wasallam tontu leen tontu lu am solo, mooy bu ñu jëloon jant bi teg sama loxol ndeyjoor, ci jant bi moo représenté lépp lu jëm ci force énergie, moo xam arme la, moo xam lépp luy xeeti doole, jant bee ko représenté. Ngeen jël weer wi teg ko sama loxo càmmooñ, moo représenté lépp luy xeeti bànneex, nguur ak alal ak lépp lu neex. Ngir ma tëj, ngir ma bàyyi lii may woote, mooy ngir ma fay taal jàngu bi, du ma ko fay mukk. Moom kay dinaa ci nekk ba ñëpp jot ci, wala ma faatu bàyyi ko fi rek. Ñu doog a jël ak moom nag xupp ja. Métit wu ne ñu teg ko. Embargo ko moo ko taalibe, moo ko ay dongo daaram. Ñu bel leen ci aw xur ba amatul luñ lekk, lu lekk ci xobi garab yi. Génne leen dëkk bi ñu nekkoon, ñu gàddaayee Madina, Makkatal Mukarrama. Saxaaba yi dem gàddaay dem Éthiopie, del si waat, gàddaay dem Madina Munawwara, mu ànd ak ñoom. Atmosphère boo xam ne xamu ko, xamu doon tukki, xamu doon leen, mbokk yi. Waaye la ko ci waroon lépp mu def ko, mu daj ci lu nekk, coono bu ne ñu daj ko. Téere bi moo taxoon ñu xaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dóor ko ci ba mbaxanam koŋam dugg ci biir boppam muy nàcc. Téere bi moo taxoon ñu damm ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana ñun sëñ daara ko ci àggoon ci foofu? Téere bii nag lañ daan wax sëñ daara bu njëkk ba, dañ daan jàkkaarloo moom. Sëñ daara lu nekk mën na koo dégg fi nii. Ñoom sëñ Mara Ndiaye ñi lu ne la ñuy dégg, xeeti sabotage yu nekk. Waaye nag duñ leen ko jàkkaarloo ñu wax ko de, ay jëw lay doon. Moom nag dañ daan jàkkaarloo moom wax ko: yaa ayyuha alladi unzila alayka alquran innaka la majnun. Xam nga loolu mooy innaka la majnun. Wa yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Nga xam ne Yàlla moo koy défendre. Wa ma saahibukum bi majnun. Dof la mu naan leen waa ji du dof de, Yàlla moo koy défendre. Moom de daan jàkkaarloo moom di ko wax. Coono bu ne mu daj ko ba 23 at ci tënk, mbokk yi, ndax waxtu yi. 23 at, téere bi wàcc ci moom, mu deexlu di ko jottali. Jaraloon ku nekk, propagande yu nekk. Moom laay wax mbokk yi, naan la ku ne la ku la tàntal ab tànt, woo nit ñi bañ ñëw, mu jox leen fuñ toog, jox la ab micro boo xam ne boo waxee ñëpp dégg la. Ku la defal loolu yaa ko war a fay, yaa ko war a fay. Moom laa naan kaay waxtaanal ma, jërul neexal kenn, kaay jaamu Yàlla rek la, jërul neexal kenn nag, mbokk yi. Yonent bi moom moo daan neexal nit ñi, yonent bi moo daan neexal nit ñi pour ñu déglu ko. Aj Makka bu ma saan ñëw, day daw ci Kaaba ga di kar nit ñi, di leen propagande pour ñu déglu ko, di leen ci marché yi. Saxaaba yi tasaare gi ñu doon tasaare l'islam, loolu ko waral. Nekk fi lim fi nekk, mbokk yi, ba ajam nga mu taxaw xutba, xutbaam bu gudd ba, benn laaj rek la doon laaj, mooy ndax li ma waroon ci téere bi def naa ko, ndax jotal naa? Balligh maa unzila ilayka ja la ko Yàlla ne woon jot leen, loolu la doon laaj moom, ndax jotal naa, mbokk yi. Xutba na xutba boo xam ne dafa xëy suba ba tisbaar mu wàcc julli, di xutba ba takkusaan mu wàcc julli, di xutba ba timis, di laaj benn laaj, mooy ndax alxuraan ji jotal naa ko? Saxaaba yi seen ay junni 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 saxaaba seen dënn yee riir naan ko jotal nga yoo yonentu Yàlla bi, matale nga kóllëre gi, li la waroon def nga ko. Mu teg ca lan? Ku ko fekkee ci yéen na ko jotal, ku ko fekke wut. Kon sama responsabilité jeex na. Wa innahu la dikrun laka ji, kon maa ngi ni wàcc naa, wali xawmika, yéen a ci des. Yéen li ko Yàlla ne woon sa nit ñi, sa gaay yi, kon yéen nit ñi yéen a ci des. Fal yuballighul xaadir al ghaib, ku fekke ci yéen jot li, ku fekke wut jot li gay nag, mbokk yi, muut ce lu am solo mooy Ballighu anni walaw aaya, ballighu anni walaw aaya, jot leen ci man donte ab aaya la, bu leen xeeb dara. Sunu mag Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, xafidahu llahu taala wa raa, day faral di wax ni nit sañ naa ubbi daara, bind ca buntu daara ja, def ca tableau, dal ne huna madrasatu suuratil asri, fii mooy daaray wal asri, ñi fay jàngale wal asri képp lañ mën a jàngale, mënuñ leneen. Waaye boo fi ñëwee daal ñu jàngale wal asri ju rafet nga dem. Mu ne ak rëy, ndax yonent bi benn aaya la waxoon ca wal asri ñetti aaya la. Kon nee na mokkal wal asri, ku ñëw nga jàngale ko mu rafet sax jar na ubbi daara, mbokk yi, jar na ubbi daara. Benn borom xam di wax ne ballixu taklif la, anni sharaf la, walaw aaya ruxsa la. Ballixu taklif la, ñun ñëpp dañu responsabilité ne jot leen ma. Anni sharaf la, teraanga la, ndax kan ngay jottalil? Bu fi président nekk taw toogoon nga naan maa jottali président, xalifa général des mourides bu ñëwoon nga ne ko maa jottali xalifa bi, mu neex ci yow. Waaw, kon jottalil Yàlla nag, jottalil yonent sasam nag, moo tax ma ne tedd nga munta wees loolu, sharaf la. Wala aay nag ruxsa la, mooy ak jàppandal la. Bu ne woon bala cee kenn jéem a jot li dara daa mokkal téere bépp, jekk ko jekk bu gën a rafet. Kon mbokk yi dana doy waar bu ñu ñëpp loolu la ñu waroon, déedéet. Waaye loo man jot lil, bul xeeb dara. Bi fi yonent bi jógee ci tënk, saxaaba yi seen liggéey bépp nekk ci leen waroon ci seen diggante téere bi. Ñoom it yonent bi def na lu ko war, saxaaba yi tàmbali ñoom ridwanullahi alayhim. Bi fi yonent sax jógee, saxaaba yi tàmbali ñoom it seen responsabilité ci alquranu karim. Lu mel ni ki yu bari am na ci, waaye damay indi yenn rek, rawatina lu mel ni ki jamool quran, dagale alquran ba mu nekk ci benn kaamil. Yonent bi sasam defu ko woon, saxaaba yi ñoo ko def. Bi fi yonent bi jógee, dafa am ñoo xam ne dañoo lankal yonent Abubakar Sadiq mi nekk xalifa jullit ñi, lañ nanguloon yonent bi. Bari ñu génn ci lislaam. Abubakar Sadiq ne da la ngeen daan defal yonent bi, defal leen ko woon yonent bi, lislaam a ko moomoon, kon du man, lislaam a ko moom, dara du ci wàññeeku. Di xeex ak ñoom. Xeex yooyu nag, mbokk yi, am na ci xeex yoo xam ne metti woon na lool. Ñu jógee ci xeex boo xam ne mbooloo ci ñu mokkul alxuraan faatu nañ ca. Te am na booba saxaaba yi ñoo xam ne mokkaluñ téere bépp, mokkaluñ téere bépp de. Am na ñoo xam ne mokkaluñ téere bépp, ay saar lañ ci mokkal. Ndax xam ngeen ne Seydina Omar ibn Xattaab mi nekkoon ñaareelu xalifa jullit ñi topp ci Abubakar Sadiq, keroog ba mokkalee suratul Baqara dafa takk mbaamam di wër Madina Munawwara di yuuxu ca kaw naan: "Kaay leenee, Omar mokkal na suratul Baqara." Waaw, kaay leenee, Omar mokkal na suratul Baqara. Aka jar tant, mbokk yi, benn saar lu mu ndaw ndaw jar na tant, waxuma laa nag mokkal. Ab Seydina Omar daal ne Abubakar: am na ñoo xam ne li ñu mokkal ñoom dong ñoo ko mokkal. Kon bu ñu reyee ñi mokkal lépp, ca booba dañoo rey ñi mokkal lépp, kaamil bi dañ cee rey ñu bari. Mu ne bu ñu reyee ñooñu ba noppi rey koo xam ne nag li mokkal benn moom moo ko mokkal, fu ñu jëm? Kon dana am ab partie bu réer ci alxuraan, ca ñooñu nekk responsable ci kanam borom bi. Mu ne ko luy pexe? Mu ne ko nañ dagale alxuraan ba mu nekk benn téere. Abubakar Sadiq ne ko nan laay defee loo xam ne yonent bi jóge na fi dund ba faatu musu koo def? Omar te koo bàyyi, di ko wutal ay lay, di ko wutal ay lay, ba Yàlla leeral dënu Abubakar Sadiq, mu fekk si ko, ñu dagale alxuraan. Keroog ba mu ko dagalee, Zayd ibnu Thabit di ab saxaabi boo xam ne ci ñi daan bindal yonent bi sallam, secrétaire particulier ku taabal wax yi ci lañ bokk, ci la bokkoon, la woo ba mu ñëw, moom Abubakar Sadiq, mu fal ko ndomb ak tànk gu rëy. Kuñ fal ministre da ngay bàkku, say mbokk di bàkku, waaye kuñ fal ngay bàkku naroo njub de. Des ngaa dégg liñ la wax de. Sëriñ Tuubaa daan wax, Sëriñ Tuubaa daan wax ne nit ku ñëw ci yow jébbal, dékk la ay loxoom, jébbal la boppam. Boo dee sëriñ, nit ki ñëw ci yow dékk la ay loxoom, jébbal la boppam, nee na fekk ngay waaj a jëfandiku, moo xam añ la wala reer, te yàqalu la la nga doon bëgg a def dara, déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Waaw, déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Waaw, nee na boo ko déggee da nga tiit tiitaanga boo xam ne bu dee añ doo añ, bu dee reer doo reer, jébbalaan sa bopp àddina ak alaaxira, mu téew la añ. Nee na déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. Moo tax Sëriñ Saabit kenn bañ ko wooyee mu ñëw, Abubakar Sadiq wax na ko dañ li wax ko mission bi, ne ko dañoo bëgg nga dagale alxuraanul karim, dañoo bëgg dagale alxuraan te sa loxo lañ koy teg. Xanaa daa war a bég? Déedéet. Moom di dafa jooy, di jooy, di jooy ba fi mu sukk, fi mu toog, buñ tibbee ci suuf si bës ko, ndox mi génn ngir ronko ñu bari. Lan moo ko taxoon di jooy? Mu ne daal responsabilité bu toll dagale alxuraan.
Bu ma ko dagalee, waxu la benn aaya manqué ci, waaye benn xaraf manqué ci, jullit ñi di ko jàng mu manqué xaraf woowu ba yomal xiyaam ñu xisaab ma ko fu ma jëm. Ay bu ma ci dollee benn xaraf bu ci bokkul, jullit ñi di jàng xaraf woowu ci dolli ko ba yomal xiyaam ñu xisaab ma ko fu ma jëm. Ak yëg responsabilité, mbokk yi. Mënoon naa dagale alxuraan ci moom boppam, ndax mokkaloon na alxuraan. Mënoon naa woo rek secrétaire yi mu séqaloon ñu dagale ko, waaye defuloon loolu. Na la defoon? Dafa tëraloon ay chartam ne képp ku déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aayab alxuraan na ma ko indil, ku ci déggee aw saar na ma ko indil. Nga xam ne wenn saar mbooloo mën nañ ko koo jox, waaye ku ñëwit du ne jëloon naa woowu, déedéet. Day wóorliku ngir saar yu gën a wóor, ñu xam ne alxuraan ji ñii ñëpp kii leen kenn kee leen ko jox, ci ñoo ci mokk ñoo ko bokkle. Waaye nag nanguwul ku ne dégg naa ci diw mu dégg ci yonent bi. Danaan ku nekk da nga naan ma sami'tu min fii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aaya kaza wa kaza. Da nga naan ma dégg naa ci làmmiñ yonent bi, ci gémmiñ yonent bi aaya sàngam, waaye doon ma dégg naa ci diw mu dégg ci yonent bi. Ci mbokk yi, ci tënk bu gàtt, noonu la dagalee alxuraan karim. La ko jiitu, Zayd ibn Saabit wax na ne daanañ dagale alxuraan, waaye noonu ab kaamil de. Booba dañ ko daan dagale ci néeg yonent bi, booba ci xeer yi lañ ko daan bind, ci der yi ñu wuli lañ ko daan bind, ci ay yax lañ ko daan bind. Jazakumullah. Ci ay yax lañ ko daan bind, mbokk yi, daan ko dagale ci néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dagale ba mu nekk ci ab kaamil nag, Abubakar moo ko njëkk a def. Zayd ibn Saabit moo jiite woon commission ba. Ñu dagale ko ba mu nekk benn kaamil. Abubakar yor ko ba jógee fi, Seydina Omar nekk fi. Seydina Omar nekk xalifa ba jógee fi, kaamil bi nekk fi. Bi mu fi jógee, Sayyidatuna Hafsa di doomam ju jigéen moo yor kaamil ba. Moo tax may faral di wax ne jigéen dafa yàgg am responsabilité ci alxuraan. Jigéen, buñ naan njàngum jigéen amul solo, ak gàtt gàtt xam-xam mënu ko weesu. Alxuraan jigéen a ko defal lépp di lislaam. Keroog ba yonent bi sax jógee ca xuntima xaaru Xiraa ak tiitaangeem ja, gis Jibril mu ne ko iqra bismi rabbik, mu tiit ñëw di lox naan sàng leen ma, sàng leen ma. Kan la fa fekkoon? Kan la fa fekkoon? Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha, muy jigéen. Lam njëkk a def mooy leen liggéey ci psychologiquement. Xam nga loo mën a gis lu mu ñàng-ñàng, waaye yow doo gis lu bon, doo gis looy lor. Yow jokkatu mbokk gi, yow defkatu nangam bi, limal ko ay qualité am, ne ko yow loo mën a gis dara dal sa xel ca doon lu bon. Mbokk yi, boobu yonent ma nga ca xunti ma fa la beroon di bere woon di jaam Yàlla. Mbokk yi, kon xam naa fi ñu tolloon lu jiitu ñuy noddu mooy ruq buñ duggoon tuuti, muy waxtaan wax ne soxna yi ci boppam ba téere bi ñëwee ñoo ko dalal. Sayyidatuna Xadija moo dalal yonent bi sallam. Kon wartee fi leen war ci daa bari. Ba mu ko dalalee, dalal xelam la njëkk a def mooy xamal ko ne ko yow li nga gis lu mën a doon rek du lay lor. Muy dalal xel. Ñaareel ba mooy mu seet ba xam lii ndax wax wi la wala déet, lii ndax wax wi la wala déet. Dindi ak muuraayu boppam, ne ko ndax yaa ngi gis li nga doon gis? Mu ne ko déedéet, gisatuma ko. Mu muuraat bopp bi, ne ko ndax yaa ngi ko gis? Mu ne ko waa, maa ngi ko gis. Mu dindiwaat muuraay gi, ndax yaa ngi ko gis? Mu ne ko déedéet, gisatuma ko. Mu ne kon du seytaane. Bu doon seytaane moom, bu mu dindee sama muuraayu bopp du tax mu dem. Ñaar, jigéen a ko def. Ñetteel bi mooy mu yóbbu ko ca Waraqatum Nawfal, mooy borom xam-xam bi, ne ko sama borom kër bi lii muy gis lan la, da koo jaaxal. Ba Waraqa wax ko ne ko lii de mooy la ka Muusaa daan gis, moom lay gis. Kon jigéen moo dalal alxuraan, mbokk yi. Ñaareel bi mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne kan laay woo, bi ko Yàlla ne waaraateel, wooteel, ba mu nekk kan laay woo, kan moo njëkk a dugg ci lislaam? Xadija moo njëkk a wuy ji. Ñaar la ci tege mooy maanaam keppaarug lislaam, keroog lislaam buñ ciy kerlu muy neex ci ñun, deret jigéen moo ko njëkk a suuxat. Sayyidatuna Sumayya muy jigéen, moom la njëkk a rey ci lislaam. Ak ñetteel bi ma doon wax léegi, muy kaamil bi, am na jamono yoo xam ne benn la ci àdduna bi, ki ñu ko dénkoon jigéen la, muy Sayyidatuna Hafsa. Loolu kon ay valeur la yu am solo yu jigéen am ci lislaam, am ko ci alxuraan. Kon mbokk yi, saxaaba yi noonu lañ def ba jamono Seydina Ousmane, ci lañ dagalewaat alxuraan, dagale ñaareel gi. Ci tënk, dagale googu li ko wutaleeg dajale gee mooy dagale ñaareel gi, Seydina Huzayfa al-Yamani dafa dem Iraq, dem fekk fa ay njàngin yu wuute, am yoo xam ne bokkewul noonu ci alxuraan, ñu ko ci dugal. Dama koy faral di joxe misaal ci ñun ni suñ mag ñi, Yàlla na Yàlla fay aw yu doon jàngale alxuraan, nga xam ne day nekk baati wolof yu ñuy dugal ci biir xaraf yi. Boo jàppee ne noonu la alxuraan wàcc, déedéet. Ñoom Yàlla da leen may kiimaan, ilham ilahi laa ko tuddee. La ma waxoon ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la hafizun, sàmm gi da cee boole woon tàggatal mag ñi nuñ ko sàmmee, ndax technique yi mag ñi doon jëfandikoo mënoo wax ne fenn niñ ko fi jëlee fudul seen borom mi moom alxuraan. Man si joxe misaal ci yenn olof yi ñu ci doon lakk xaa Arrahman, xaa googu ñu ne la xaagu lonku, xaagu lonku, cat la daa lonku. Arrahman ak arrahim, xaage xaagu lonku la, ay wolof la. Xaa googu ngay fekkaat ci alhamdu, mu ne la xaa dem dellu, xaa dem dellu. Loolu ay wolof la. Yooyu du bokkut ci, du ceegi ne olof yooyu nag ngay jël ci alxuraan. Ayn ne gimiñu till mooy alayhim, nga ayn goog nga fekk ci anaam te mu ne la ayn népp dégal, dégalu fas. Ñaar yëpp benn araf bee, mais technique yi ma ngi doon jëfandikoo, Yàlla na Yàlla fay aw yu boo ko jëlee ne faaw loolay alxuraan, déedéet. Xudayfa yi daa gis ay wuute yoo xam ne mu ñëw ne Seydina Ousmane mi nekk kilifa jullit ñi, gis naa Iraq wuute yoo xam ne buñ ci góorgóorlu dagalewaat alxuraan, li dal waa injil, seen injil bi daañu dal, mooy ay anajil yu wuute, alxuraan yu wuute daañu dal. Bu njëkk ba moom mooy dañoo bañoon lu manqué comme li dal waa Tawreet, waaye bii nag dañoo bañ loo xam ne dafa wuute, alxuraan yu wuute. Seydina Ousmane dagalewaat alxuraan ci tënk bu gàtt, mbokk yi, woowaat Seyd ibnu Saabit. Seyd ibnu Saabit ma dagale woon kaamil bu njëkk ba, moom la Seydina Ousmane woowaat mu dagalewaat kaamil bi. Tawfiq la ci am. Bi ñu ko dagalewaatee ba noppi, ñu jëli kaamil ba Seydina Hafsa yor, ñu comparé ko ak kaamil bi, ñu nekk benn. Seydina Ousmane daal di koy tasaare ci gouverneur l'islam yépp. Loolu tax nga dégg ñu naan al Mushaf al Osmaan yi, maanaam Ousmane moo mujj dagale kaamil bi, moo tax ñu koy dàkkantale naan al Mushaf al Osmaan yi. Loolu ko waral. Daal di koy yóbbu ci gouverneur l'islam yi, ñii ne juróom-ñaar la, ñii ne juróom-benn la, ñii ne 11 la, ñii ne juróom-ñeent, ay wuute am na ci. Kon ñoom la leen waroon def nañ ci. Bi saxaaba yi demee, mbokk yi, nañ bàyyi xel même saxaaba yooyu tasaare l'islam moo waraloon. Maa ngi doon tooñ mel ni mbokk léegi, kii jàngale fii fa mu jógee ak fii sore na lool, fii ruqee na lool, waaye dañ koy gam-gamlee ak Ubay ibnu Kaab mi nga xam ne moo jóge woon Makkatal Mukarrama dem Iraq, ba mujj ñu yaakaar ne Ubay ibnu Kaab Iraq la dëkk. Lan moo ko fa yóbbu woon? Mooy jot li képp, ballighuu anni ji moo ko ci yóbbu. Sëñ daara yi nekk ci àll bi lépp di tumuranke, luñ ci mën a dajeek lu metti metti, ballighuu anni ji moo tax. Maanaam ku leen xamul nag, ku xamul li ñuy yëg nag, ab sëñ daara ku xamul li muy yëg, maanaam da nga koy yërëm. Fekk yow kontaan, mbégte mi mu nekk. Sëñ daara boo ko fekkoon ci daggiti saako, ay saako yu ñu dagg laa wax de, ci doon mbaarum gattax, muy jàng ay xale tàng jër foofa, Yàlla bu am ay fer ak yëpp. Wallahi bu ab xale taree ba àggal ca gagut, mbégte moom ci am, maanaam moo dàq climatiseur, moo dàq climatiseur mbokk yi. Yow ba ko xamul nag moom yëgoo ko, yëgoo ko, ay yëg-yëg la moo tax. Kon la saxaaba yi noonu defoon daal tasaaroo fu nekk ñu fay dem ngir tasaar l'islam, ba mu àgg ci taabi'aan yi, taabi'aan, taabi'in, ñu nekk liggéey ji. Mbokk yi, foofu ñu fi bëgg a yàgg lool ndax dañuy ñëw ci tomb ñaareel bi bi ñuy tëjee. Li tax ma ne liggéey ci wet yu nekk, ñoom liggéey ci wet yu nekk, seen nga booy wax xam-xam bu nekk, dama koy faral di wax, ilmul fiqh ngay wax, ilmul nahwu, ilmul usul, ilmul hadith, ilmul bayaan, ilmul mantiq. Waaye boo àggee ci alquran, ulumul quran ngay wax. Doo wax ilmu de, ulum la, xam-xam yu baree ci nekk. Am na ñoo xam ne ci rasmu képp, rasmul quran ci lañ qualifié, ci lañ xam lool. Saa boo bindee nu dul noonu rek ñu daal di koy xam ak lum sew sew. Am na ñoo xam ne ci tajwid lañ qualifié ak maxaarijul xuruf. Xaraf boo tudd rek ñu wax la maxraj ba fan lay jël, li ko dale ci jawfu ba ci cati tuñ, fu nekk araf ya fa dëkk. Li dale ci jawfu nga xam ne mudu di ñoo fa dëkk. Xaraf madd yi nga xam ne moom booy madd rek fa ngay génne, boo ne xoo rek da daal di ubbeeku ba nga yëg ne romb na sa bëli. Xaraf ba dëkk foofu ak miim ak waaw, ñi dëkk fii miim dëkk fi muy ubbee, waaw dëkk fi muy ubbeeku, ñoom ñaar ñëpp ci tuñ leen dëkk. Li ko dalee fii ba fii, loo tudd ñu xam ko. Ci liggéey ci ay téere yu dul jeex. Am ñoo xam ne tafsirul quran ci lañ liggéey, mbokk yi. Tafsirul quran, tafsirul quran yi ay tafasir mutanawwi'a la yu wuute. Am ñoo xam ne tafsirul quran bil quran la ñu wax, maanaam aaya bi mooy leeral aaya bi. Boo jàngee lu mel ne ki Adwaa'ul Bayaan bu Muhammadul Amin Ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi, da nga fekk idaahul quran bil quran la, al quran moo leeral al quran. Am ñoo xam ne al masuraat la, maanaam hadis mooy tafsir aaya bi. Nañ naan yoon bi nee nañu woon aaya bi lii lay tekki, nga xam ne hadis bi moo koy tekki. Am ñoo xam ne ab tafsir lugawi lay doon, nga xam ne maanaam baat bi lan lay tekki ci luxa. Am ñoo xam ne balaaxatul quran ci lañ liggéey, balaaxatul quran képp ci lañ liggéey, mbokk yi. Am ñoo xam ne, am ñoo xam ne, am ñoo xam ne, maanaam nga xam ne wet yu baree bari ay nit liggéey, ay liggéey lañ ci, di ay jàmbaar di ko téye mu tasaaroo di tasaaroo baag si fii. Xoolal mbokk yi, alxuraan bi ñu dagale kaamil mu nekk benn kaamil, ba ni ko Seydina Ousmane dagale mu nekk benn kaamil, waxuma la maasuñ ko de, waaye tomb defuñ ko tomb. Hajjaaj ibn Yusuf lañ wax ne moo njëkk a tomb alxuraan, tomb alxuraan, tomb tomb. Moo tax kii mën a jàng bushuran, kii mën a jàng nusuran, kii mën a jàng faasiqun in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, kii mën a jàng fatasabbatu.
Ci benn yax bi. Lan moo ko waral? Mooy tombuñ ko woon sax, foo tomb mu dem. Léegi ñi ci liggéey ba tomb alxuraan, maas alxuraan, xiraat yu wuute yi, mbokk yi, xiraat yu wuute yi nga xam ne mën ngaa dégg loo xam ne sax da nga naan lii du alxuraan. Yow mi jàng qul a'uudu bi rabbin naasi malikin naas ci riwaayati Warsh, ah, nga dégg kenn naan qul a'uudu bi rabbin niis malikin niis ilaahin niis, nga ne lii mooy lan? Xoolam mbokk yi, liggéey yu rëy yooyu yëpp ay gars yi ci liggéey. Kon li leen waroon ci téere bi, ñoom def nañ ko, sàmm nañ ko bañ jot ci. Yàlla kaaraangeeg Yàlla gi da koo jaarale ci ñooñu, mbokk yi. Ba ni mu agsee ñu ko jotlante, ba ni mu agsee suñu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Cheikhuna Xadim radiyallahu anhu, liggéey ci liggéey bu ràññi ko boo xam ne néewaa na koo ci fekk. Day wax ne lépp lu tax alxuraan sax fi, lépp lu dëggal inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahaafizuun ji, Sëriñ Tuubaa ràññi ko na ca. Da caa liggéey liggéey bu ràññi ko bu wuute ak ñu baree bari. Bu dee jàng ko mooy tax alxuraan sax fi, Sëriñ Tuubaa fu mu mas a nekk alxuraan daan riir ci dënnam. Ma ngi daan wax ne suñ bëggee xam wet gu mu féete, da nga naan tekk dégg baat bay riir, nga xam ne sëñ baa ngi ci kees sàngam. Boo koy dakk, baat bi ngay topp, riiraayu baat bi ci alxuraan ngay topp. Bu dee jàngalu ko, ci moom lañ mas a gisee, ci moom laa mas a gisee, ba fii ma toog gisaguma ko ci ñaareel. Koo xam ne mbooloo la wut ñuy jàng alxuraan suba ngoon, waa daara kaamil, ci Sëriñ Tuubaa laa ko mas a gisee, mosuma ko dégg feneen. Ñoo xam ne waxtu semaine bi bu jàllee, bis bu nekk, waxtu julli bu nekk danañ ko gunge ab kaamil. Bis bu nekk, suba kaamil, tisbaar kaamil, takkusaan kaamil, timis kaamil, gee kaamil, ba ay bis di jàll, bés bu set ñu gunge aw waxtu kaamil. Daari kaamil nga fekk ko Njaareem, fekk ko Tuubaa, fekk ko ci kër Sëriñ Tuubaa yépp radiyallahu anhum. Loolu ci moom lañ ko mas a gisee. Bu dee bind ko moo tax alxuraan sax fi, bind na ko nu nekk. Bañ na ko ba Sëriñ Tuubaa moom dafa am personnalité. Damay jëlale wilaaya gaag xam-xam baag kam doon, waaye même boo dee ab taalibeem sax da ngaa war a yëg ni da ngaa war a am personnalité, gëm sa bopp. Sëriñ Tuubaa dafa gëm boppam. Xéewal gi ko Yàlla def, wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, da nga koy gis ci am mbindam. Ci misaal, bu la jox benn atte ci lislaam, ci fiqh wala ci wàllu tasawuf, nee na nee nañ nangam ak nee nañ nangam, nee nañ nangam, bu noppee daan la xultu, man nag maane. Loolu mooy responsabilité, man nag maane. Du sukkandiku rek ci borom xam-xam yi jàlloon wax nañ mu jeex. Déedéet, danaan la man maane nangam. Masalik boo demee xultu yee bari ca lool. Kon loolu mooy yëg responsabilité bi mu war a yëg. Moo feeñ ci léppam. Loolu tax ba ñu naan mbindum waa Njaareem. Lu waral mbindum waa Njaareem? Mbindum waa Njaareem, Sëriñ Tuubaa la. La ko jiitu fekkoon na ay waajuram daan bind, ay maamam daan bind. Waaye bi mu ñëwee dafa incarné mbindum boppam, mu leer nañ, rafet lool, ba ñëpp xam mbindum Njaareem, réew mépp xam ko ci. Bu dee bind lu ko, bind lu alxuraan mooy tax alxuraan sax fi, Sëriñ Tuubaa liggéey na ci liggéey bu rëy, mbokk yi. Ba mujj, maanaam dafa fekkoon mag ñi daan laawaane alxuraan, daan laawaane alxuraan. Ñenn ci mag ñi, ñëpp daawuñu ko def de, waaye am na ci ñoo xam ne alxuraan da, Sénégalais dañoo yàgg bëgg alxuraan, dañ koo yàgg bëgg. Ku mën alxuraan nii nga xam ne xale yi buñ taree léegi ñu ñëw fekk leen fi di leen teral, ku mas a am ab cër ci alxuraan, géew boo mas a géew ñu teral la. Loolu la Yàlla def. Mag ñi gisoon ne comme nii la Sénégalais yi bëgg alxuraan, nekk na jumtukaay bu alal, adaatul iktisab, maanaam jumtukaay yi fàggu alal, dañ ko mujjoon def loolu. Ñenn ñi di ci def lu bari, nga xam ne kaang yu bari boo demee ci seen gaal dana am caaye band, am caaye taaxuraan, am caaye kasak, am caaye laawaan. Te caaye juñ ci sol nag lu mu laaj ñu jox ko. Caaye jum sol lu mu laaj ñu jox ko. Ci misaal, laawaan nii la daan demee. Laawaankat bi day ñëw ci aw tund, bu ñëwee ci tund ñu dal ci ab dëkk, ñu annoncé tund wépp ne leen am na sëñ daara bu fi ñëw, dëkk sàngam la dal, bis sàngam lay laawaan. Ci misaal, àllarba ci yoor yoor dana laawaan ca garabu pénc ga. Waa dëkk bépp yëgle ko, ñu yëgal ko waa tund wi. Bu bis baa ñu takk seeni sareet, ñii war, ñii di dox, ñëw di fekk si laawaan mi. Ñu géewal ko géew bu mag mu nekk ci digg bi. Caaye laawaan nee nañ da daan buubu, caaye laawaan day buubu ba day aaja léeg-léeg kenn jàpp ci caaya ji topp ci ginnaawam ndax buubu gi muy buubu bañ mu jël xaaxaam beeg yooyu. Waaye saa bu ko sëñ daara bi soxlaa, waa ji jàppoon caaya ji da koy bàyyi. Maanaam saa bu ko soxlaa mooy bu yëngutu, bu yëngutu, tànk yi yëngutu noonu, day mujj caaya ji day sol ngelaw ba dut laal suuf. Caaya ji day sol ngelaw ba dut laal suuf. Boobaa du soxla ñu koy téye. Ci ay diggante lañ ko daan def, ay diggante. Dañ daan àgg ci ay diggante ci mel ni ki wazaariyaati darwa, wazaariyaati darwa, ñu fecc. Wal aadiyaati dabha, wasaafaati safa, wan najmi idaa hawa. Yooyu dañ daan, kaang mi daan fecc ba ñaq tooy xepp doo ko jàll. Waaye nag seen laawaan moom, mbokk yi, ci leen daan lu ne mokkaloon nañ alxuraan, mokkal ko jéggi dayoo. Dañ daan àgg ci jamoo, jamoo, maanaam kaang mi day wax ba ci yàgg mu ne man diw, doomi diw ak diw, dëkk dëkk sàngam, maa fi ñëw di laawaan tey, ku ma ñeme ñu jamoo. Léeg-léeg kenn mel kaang ni cëpp ci géew bi ne ko bismillah, ñu jamoo.
Ko wax aaya mu wax aaya, ko wax aaya mu wax aaya, ko wax aaya, ba ci yàgg ñu naan aaya boo ma wax wala baat boo ma wax ma wax la ba ko jiitu. Waxuma la ba ca tege de. Aaya boo ma wax ma wax la ba ko jiitu. Daanañ àgg foofu ci mokkal gi. Kon loolu jekk woon nañ ko, waaye nag daanañ ci fo. Alal ji ci daan am nag taxoon na sëriñ bi moom radiyallahu anhu bi mu ñëwee dafa am stratégie bu mu tëral, mooy fexe ba nit ñi joxaat war ma alxuraan ca duñ ñàkk seen alal ja. Mu def ku bind kaamil jox ko rek, Sëriñ Tuubaa jox la loo xam ne laawaankat bi mën naa laawaan bay bëgg a dee ca du ko am. Laawaankat bi mën naa laawaan di gont ko xëy di takk ko wàcc bay bëgg a dee, yow nga bind kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jox la alal joo xam ne moo ëpp loola fuuf. Ah, ñu tàmbali ko waxtaan nag. Ah, cey Ahmadou Mbacké, cey doomi Maam Mor Anta Sali ji, moom de boo ko joxee kaamil, waxtaan wi nag di siiw ba réew mépp fépp di ko yut kaamil. Te ko Sëñ Musaa Ka waxoon, Saalum di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, Mbaakol di bind di ko yut, muy jënd ay mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. War la nag canuk jigéen, labat ko yut la doo ko miin. Mu gàddu say mbir nga ne tuun mbaa nga ne gumb nem pitax. Bu ma yëgoon bind mu saf, bu ma yëgoon jëndi mu saf, bu ma yëgoon diju ba xaf, bu ma yëgoon mut la wax. Lii la Sëñ Musaa Ka waxoon ci ba muy marsal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Nga xam ne kon ñëpp xamoon ko diggante ak téere bi, mbokk yi. Kon fii la ko tegoon. Bu dee wormaal téere bi, wormaal téere bi, mu su gis ko ne wormaal ni moom. Loo mën a yor, Sëriñ Tuubaa daawu ko nangoo say loxo. Waaye ku yor kaamil alxuraan jub Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa daawu nangoo toog xaar la. Danaan bërit gàttanu la. Taf ko ci dënnam. Jox la wàccuwaay, jox la cër. Ak loo doon doon xale. Sëriñ Moussa Alima Guèye rahmatullahi alayhi nee nañ bi muy ñëw Sëriñ Tuubaa dafa nekk tout tànk lool. Mu laaj waajuram ne ko nu mu def ak téere bi, ndax tout tànk tax na ba nu mu def, na nga xam ne it téere bu dul alxuraan Sëriñ Tuubaa day tudd téere ba. Bu dee téere fiq mu tudd ko, bu dee téere mantiq mu tudd ko, bu dee hadis mu tudd ko, waaye bu nee téere bi alxuraan lay wax. Mu ne ko moom de mokkal na ko. Sëriñ Tuubaa ne ko bismillah, mu tàmbali alif laam miim ba ci al-muflihun ji. Sëriñ Tuubaa daal di koy jël teg ko ci kawam, ne ko wax nga dëgg de, li nga tari seede na ne mokkal nga li ci des. Ku agsi mu ne la bis tey kat damaa am gan gu tedd, bëgg ku ma ko teralee. Xale bu ndaw mu uuf ko. Ku ñëw mu ne la damaa am gan gu tedd, bëgg ku ma ko teralee. Daana wax ne ndaw lu mokkal alxuraan, man Ahmadou Mbacké xamuma sikkam te bu ma ko kenn wax. Dégg lam ci teg, te bu ma ko kenn wax. Parce que léegi day wax ne koo ne xamoo sikkam, boo dégloo ñu wax la sikkam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu ma ko kenn wax. Gaa yi jombalewuñ sikk kenn, jombalewuñ ñett li sikk kenn, ak loo nekk nekk kilifa. Fi jamono àgg doy na waar ci wet googu. Waaye mu ne ko bu ma ko kenn wax. Daana yónni ndaw mu ne bërit bëgg daw, mu ne ko dalal, da ngaa diis, ku alxuraan nekk sa dënn wuroo dawal kenn. Xoola war ma ji mbokk ci téere bi. Xoola war ma ji mu joxoon téere bi radiyallahu anhu. Bu dee wormaal waa alxuraan noonu, tere nga jim leen def, daana wax ne bu ma tëjoo ba kenn mënu maa gis, ni ngeen xam ne nitu alxuraan, ku yor alxuraan bu agsee na ngeen ma fëgg, ndax sëñu maa tëju alxuraan. Sëñu maa tëju alxuraan. Bu ma saan àgg ci xalwatoom yi nga xam ne nag kenn du xam lu muy lekk, kenn du xam lu muy naan, daana am 11 fan, daana am lu ko ëpp. Ca kenn mënu ne maa gis Sëriñ Tuubaa lekk lii wala moo duggaale lii, du lekk du naan. Loolu Sëriñ Musaa Ka doon lu dul ci leer Yàlla moom kay naanul, ca la nekkoon. Bu ma saan àgg ci xalwatu yooyu ne daana wax ne koo yor alxuraan bu agsee, diw ak diw na ngeen ma ko teralal, na ngeen ma ko teralal ba ma génn, bu Yàlla dogalee mu yàkkamti ne na ngeen ko jox teraanga mu yóbbaale. Waaye daw nangu ku neenal nitu alxuraan. Xoole bi muy samp daara Daaru Alimul Xabiir, Daaru Alimul Xabiir bi ñu ko sampee, dafa jël ay mag ci magi tarbiya yi, ne leen yéen lu ngeen bàyyeti bu ngeen génnee asaka ji jox leen Sëriñ Daam, yore leen ko daara ji. Nangu daara ju civilisé nag, daara ju moderne la Sëriñ Tuubaa yoroon. Ndax da ne woon bu ñu buun, bu ñu jagam, bu ñu saalañ. Bu ñu buun, bu ñu gëjee lekku yàpp. Bu ñu jagam mooy bu ñu tilim, bu ñu saalañ mooy bu ñu bàyyi seen kawar mën a coxoon. Kon daara ju moderne foofu la yemoon, foofu daara ju moderne yemoon bi, waaw, fa la yemoon. Waaye li mu yore woon daara ji mooy lam njëkk a def mooy bi muy jox Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, bi mu koy digal daara ji, kër boppam la génn, moom Sëriñ Tuubaa, kër boppam la génn jox ko. Waxul nañ defal Sëriñ Daam fee de. Ci Sëriñ Tuubaa nag Yàlla dogal na bëggul kër yi àdduna, waaye fu mu nekk këramay gën ci kër yi. Loolu Yàlla def, fu mu mas a nekk rek këramay gën ci kër yi. Mag ñi taxawaay boobu lañu amoon ci moom, ndax gis ko ngir xam njariñ li mu amal. Mu génn kër boppam jox ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Kon mbokk yi, kooku mooy sunu royukaay ci téere bi. Kon kooku mooy sunu royukaay ci téere bi. Kon bind lu ko defe na ko nekk. Am na benn bis boo xam ne dafa sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na, Dagana yi nee na Sëriñ Tuubaa dafa 27 fan ci weeru baraxlu, Sëriñ Tuubaa génn ŋàbbu ay kayit di ko say-sayee. Jub mag ñi ne ndax lii xam ngeen lu ma ci namm? Ñu ne ko fas ko yéene Mbàkke, fas ko yéene. Xoolal seen pësteefe mbokk yi. Wallahi bu leen ko Sëriñ Tuubaa joxoon ne leen dem leen xooji ko ci géej gi ñu fëx. Lu leen géej sori sori danañ fëx. Maanaam ñoom dañ na sëñ bi moom loo ci mën a fas, loo ci mën a fas rek, loo ci mën a bëgg rek fas nañ ko yéene ñun.
Moo leen tey la ñaata fan ci weeru koor? Ñu ne ko ci weeru baraxlu, ñu ne ko 27 fan, koor gi des 3 fan. Mu ne damaa bëgg bu ñu nee taafeere weeru koor ngeen jox ma sama kaamil. Mag ñi séddoo ko, kii ne fii laa tàmbalee, fii laa yem, fii laa tàmbalee, fii laa yem. Ñu wane ginnaaw dem ci bis bi nga xamee ne ci la ñuy seenu weer wi, ñu ñëw indil Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kaamil ba. Sëñ moom Lamine Diop nee na la gën a yéeme ci kaamil bi mooy amul paas bu widd. Xam nga boo tàmbalee fii, ma tàmbalee fii, wax dëgg Yàlla war naa am paas boo xam ne dara binduñ ci dara, waaye nee na amul paas bu widd, dañoo dëppale joxe gi rek. Mu téye ko naan xam ngeen ne sama borom may na ma alxuraan, xam ngeen ne sama borom may na ma alxuraan. Moo wees na loolu. Loolu 3 fan la. Bindul na kaamil ci benn bis. Benn bis dana dama am bëgg 40 góor yu mokkal yoo xam ne ñooy bokk wenn askan mokkal alxuraan, bindal ma kaamil tey tey tey, kaamilum njànj. Tey la ñuy defar daaji, defar fegg yi, defar sattaar yi, defar xalima yi, bind kaamil bi, topp ko, def ko ci jaafara ji, jox ma ko tey. Waaw, maa bi ni'mati rabbika fa haddis ji ma waxoon léegi rek, Yàlla def na ci xéewal. Sëriñ ma Fëri Njaay ma jur sëriñ Cheikh ni sama baay ci la bokkoon, ci askanu Përi Njaay gii la ko amee woon. Loolu xéewalu Yàlla la. Kan ngeen mas a gis lu dul machine mool? Kan machine mool kan ngeen mas a gis mu am ko? Defar nañ ko fii ci, defar nañ ko fii Hizbut Tarqiyyah def na ko, Rabitatul Madaris Qur'aan def na ko fii Touba ci màggal gi benn bis. Keroog ba ñuy bind, sëriñ Abibu Jóob di koo xam ne mënut a wax, ab muuma la, bokk ci ñuy bind kaamil bi. Benn waaye am naar bu jógee Yaman, keroog bañ ko waxee ne kii muuma la, dana hada mustahil, mënut a nekk. Dal di jël kayit, ñu ne ko loo ko bëgg a bindloo bu la neexee, mu jël ci kaamil bi won ko fi mu ta fii, ne ko bindal ma lii, liyaar ko ko, jël kaamil, jël kayit ba nëbb ko. Sëriñ Abibu tàmbali di bind. Bi mu bindee tuuti, naar bi xaacu di jooy yooyu métti. Mbokk yi, kon sëriñ bi kon liggéey na lu nekk ci téere bi. Mu des nag ñun mbokk yi, ci laay jeexale. Ndax lii dañ koo war a yéem rek wala dañ koy war a roy? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ki nga bëgg, bu dee bëgg gi dëgg la ci yow, da nga koy topp. La jaraloon la sëriñ Tuubaa la ko alxuraan jaraloon, bu dee suñu bëgg sëriñ Tuubaa dëgg la ci ñun, alxuraan dañu ko war a jaral. Mbokk yi, alxuraan dañu ko war a jaral. Jullit bu ne jàngal doomam alxuraan warteef la, du choix. Alxuraan du choix de. Bu neexee jàngal ko, bu neexee dugal ko école, du loolu. Na nga xam ne boo jàngalul sa doom alxuraan, yowmal xiyaam da ngeen ko layoo. Diplôme yoo ko mën a jox, lu mu rëy rëy, teraanga ji àdduna ji, lu mu rëy rëy, bu yowmal xiyaam da ngeen ko layoo. Lu mu ci mën a am da ngeen ko layoo de. Waqifuhum innahum mas'uluun. Na nga ko yëg. Nara dem aljanna, wala yaatu billah, sa doom ñàkk jaar fa nga jaar tax mu ne kee sama bàyyi kat, sama bàyyi ma jàngalul woon de téere bi, xam ma ci dara, na taxaw ñu li yéen suñu mbir. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Amul jéggale de. Xam nga day wax ne maanaam àllaaxira ak la fay xew, kenn kenn demagu fa dellu si wax ñu la fay xew. Yàlla mi xam la fay xew nag moo ñu ko nettali. Yawaddul mujrimu law yuftadi min azaabi yawma idin bi baniihi la tàmbalee. Nit ki buñ ko joxoñee sawara, mu ne ko ne sawaraa ngay moo ci nar a tàbbi. Bu nekk sa doom a ngi nii, mu ne tàbbalal sawara ca ma mucc. Sa soxnaa ngi nii, wa saahibati, jàng tàbbalal soxna ca ma mucc. Ba ci sa famille bépp, famille bi nga bokkoon, wa fasilati lati tuwi, sa famille ngi nii, mu ne tàbbalal sawara ca ma mucc. Wa man fil ardi jami'an sax summa yunji, wa ñi ci àdduna bi ñëpp mën nañoo tàbbi sawara, ñu ne ko sa sëñ baa ngi ñu mën a boy boo man daal naa mucc, summa yunji. Yàlla nee na loolaa fay xew. Moo tax sa diggante sa doom war ngaa yëg bu baax a baax. Mel na mbokk bu baax day faral di wax ne boo fekkee ab garage, garage bi am oto bu farang boo xam ne moom dëkk ba mu jëm munoo faa ñàkk a jëm, munoo faa ñàkk a jëm, waaye benn oto la moom, benn oto la, bu déparé jeex na. Am yeneen dëkk yoo bëgg a jëm nag yoo xam ne bu la neexee dem fa, bu la neexee bañ faa dem, waaye oto yu baree ko rangal. Oto yi ko rangal moom, oto bu départ beneen costé, oto bu départ beneen rang. Boo amee xel, fan nga jëkk a dagg billet? Benn oto ba, benn oto bi nga xam ne bu départ du am billet, fa ngay dagg billet. Aljanna benn oto ko rangal, muy alhuda ak njub moo koy rangal, amul beneen. Bu dee nag li ñuy wax tekki, loo yaakaar nit du ci tekki rek, nit dana ci tekki. Métier moo jàpp ne sous métier la, nit am na ci teraanga. Kon bala nga ne saa doom naa fexe mu tekki, waay waay, fexeel mu texe ba noppi, fexeel mu texe ba noppi, fexeel mu texe ba noppi. Dangay faral di wax ne wajur yu bari dañuy wax naan man sama doom du xiif, du mar, du rafle. Fekk da nga naan jëmm ji kay xott jëmm ji moo xiifut, marul, raflewut, waaye roox gi sero, roox gi lekkul, naanul, soliwut, ndax la koy alimenté néew fa. La koy alimenté dit dafa ñëw ci Seydina Omar ànd ak doomam. Omar nekk amirul muminin. Mu ne yow amirul muminin, sama doom ji def maa dënge, du ma ko digal ba mu def, du ma ko tere ba mu bàyyi, jàmbat ci doom yu baree bari. Seydina Omar nara daal ci kaw doom ji. Doom ji ne yow amirul muminin, ndax doom amul àq ci baayam? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko lan mooy àqam ci baayam?
Mu ne ko lu ci jëkk mooy na ko tànnal ndey. Mu ne ko man sama baay tànnalu ma ndey. Bu doon may tànn sama ndey, du ma juddoo ci sama yaay ji. Mu ne ko ñaareel ba mooy bu juddoo na ko tudd turu rafet. Mu ne ko sama baay tànnalu ma turu rafet. Abdullahi ngi fi, Abdurahman ak lu ne ngi fi. Mu tudd fa Alxun Fasa, gunóoru mberengaan. Mu ne ko ñetteel bi mooy sa ba àq ji, ñetteel àq ji mooy na ko jàngal téere bi Yàlla bi muy alxuraan, ndax lettre la bu ko Yàlla bind, mu war koy xam. Mu ne ko man alxuraan xam ma ci dara. Seydina Omar na gees baay bi ne ko bala ngaa lijjanti àq ju la sa doom yoreel, lijjantil àq ji nga ko yoreel yow. Àq ji nga ko yoreel mooy la naajeel yomal xiyaam, waaye àq ji la sa doom yoreel moom sa bénéfice la yomal xiyaam. Ñu bàyyi xel loolu. Loolu mu wax risaala de, maanaam benn lettre la bu Yàlla bind askan wi. Bu ñu jóge woon ci baas bii, ku ci dem sa kër fekk ba lettre bu ñu bind ci allemand, bala nga am jàmm da ngaa xam dëkk bi ku fi dégg allemand. Ñu adressé lettre bi sa tur, posté ko, mu ñëw ñu bind ko ci allemand. Bala ngaa tëdd da ngaa lijjanti ko am dégg allemand pour mu jàngal lettre bi. Waaye Yàlla bind mag mu toll na Yàlla bind la lettre nag, nga di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, faale woo ko. Ca li tax a mucc lépp mi ngi ci. Amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Lépp a ngi ci, lépp. Li tax a mucc lépp a ngi ci. Li tax a jariñu lépp a ngi ci. Kon dañoo war a yëg loolu, mbokk yi. Nañ yëg loolu. Daara yi bari na, macha Allah. Waaye li tax daara yi dund jafe-jafe yi ñu dund mooy ñi ëpp ci waajur yi yëguñ loolu. Ñëpp ci waajur yi pas-pas yóbbu leen ci daara yi, ay benn benn la. Ñenn ñi dañuy léemulu, léemu. Ñenn ñi dañuy léemu. Sëñ Aliou Sène, naa la yut sa doom, sa doom ñi nga jàngal ko alxuraan nangam nangam. Sëñ Aliou tàmbali di góorgóorlu, fekk doon léemulu. Xale bi neex xel lool, sëñ Aliou am yéene mu mokkal alxuraan. Ñu ne ko ah, fi ne dugg école kat daa jot fii ne moom de, xam naa ne bëggoon naa jàng sax, waaye dugg école daa jot. Mooy dama la doon léemuloo, école ba la jëm moomoo ko. Ñu bari dañuy léemu, léemuloo. Waaw, walaay dañuy léemuloo. Ñenn ñi seen doom da leen a légal ci kër ga, ñaari doom a ci am. Benn doom bi moom daa lëj la ci kër gi, doo fi nelaw bëccëg, boo fi amee gan mi ngi sa wet, mi ngi ñurum ñurum fu nekk mi ngi fi. Nga ne naa ko jox sëñ Aliou Sène mu téel ma ko, naa ko jox mu téel ma ko, ndeysaan. Te la ko dénk. Keneen ki mooy ki nga xam ne doom jee ngi ci mbedd mi, dañ koy wëri añ, bu reer dana guddee ñëw, amaana ñaan 4x4 yu ñuul yi mën nañ koo këf ak jakarta yeeg sacrifice mën nañ ko, ñu ne kon nañ ko dénk daara ja, mu téyel ñu ko, mu gardeel ñu ko. Dañ la ko dénk, bala ngaa xam ne dañ la ko dénk, wallaay mu toll ci fenn fi. Wala sax léeg-léeg xale bi feeñal ay tànki bukki, waajur wi di ñëw di wax waxi fula nag. Da nga jàng baa nga dee, mënoo lu dul jàng, da nga jàng baa nga dee. Loo ciy déggee mooy bu ma nee leneen ma jël si ko, daa mënul lu dul jàng rek. Waaw, fii nag ci jàng la toll, waaye bu ma nee leneen ma jël si ko. Seen nga buy mën la leen ci jam jot ci moom, fu xale bi mën a toll du ko faale. Wallahi day wax ne léeg-léeg nga gis waajur wu jam sëñ daara ci xol, paakab xol. Loolu mooy lan? Sëñ daara bu nekk ci xale bi góorgóorlu, xale bi ne xel lool, jaar ci aw yoon ba toll ci ñàcc di jàng juróom-ñaari sib a ngi sif, jege mokkal lool ndeysaan. Bu dee yenn daara ñu ne la sax mokkal na. Sëñ Mor Mbay Si daana wax ne kaamil bi ku ko mën a def lépp juróomi sib mokkal nga ko. Nee na kaamil bi ku ko mën a def lépp juróomi sib mokkal nga ko. Saa boo jukkee juróomi sib jàng ko tari ko, nee na mokkal nga ko. Bu tollee foofu, sëñ daara bi, xale boobu dafa bokk ci ñi koy gën a motiver. Seen nga bu njël jotee 4 heures du matin, nelaw yu neex, sa réveil yee la, nga ne bëreet, seytaan ne la tëddal. Boo naroon a géem-géemlu, naroon a tëdd, sa xel dem ci xale boobu ak i moroomam, nga ne bëreet. Ñooñu ñoo lay tax ne bëreet. Boo tukkee, yaa ngi yàkkamtee gis dajeeg xale boobu, ndax sa xol ni mu ajoo ci moom. Alxames ak àjjuma yaa ngi yàkkamte mu jeex ngir xale boobu. Wallaay buñ koy nangu si mu ñaaw, paakab xol lañ lay jam. Ñenn ñoo am nañ ñàkk kersa ñëw jël si ko. Fu mën a toll ñu jël yóbbu, duñ faale dara. Am na ñoo xam ne nag danañ am kersa jël si ko. Xam nga fu ñu lay xaare virage yi, ñoom seen bëri korite ak bëri tabaski ak bëri màggal ci lañ koy capté, day wiiri rek ñu capté ko. Waaw. Dañ naan xale bi day toll foofu di jàng, seen nga bu bëree korite ñu war koo jël tabaski, dañ naan ko boo demee, boo tabaskee, boo ñëw tabaskee doo dellu, dégg nga? Na nga ko bàyyi xel, mu waajal ay bagaasam, maye bagaas yu sew yi nag. Xale yépp lay tàggu, yow doo yaa dul yëg nag. Ñu bari ba weddi, nga toog ci xale yi, toog ba ci yàgg nga ne waaw, waaw, Modou Ndiaye moom daa ñëwut ak xale yi daal di xoolante, daal di ree seen ree caay-caay googu, daal di ree ne waaye Modou Ndiaye bàyyi na di, ndeysaan. Loolu lañ lay koy annoncé. Waaw. Waajur yi bu ñëw ci daara gi day ànd ak xale bi, wan la ne la xale njàng mi damaa ñor lu nekk, mbindu mi ak nangam, waaye bu ko jël si ñaare da ngay toog ba càgg rek nga woote mu ne la bàyyi na de, xale bi kat dama ko yóbboon nangam, dama nangam. Loolu mooy jam-jamu xol, mbokk yi. Xale bu toll foofu Léeg-léeg ngis sëñ daara ba daal di woo waajur yi, da ko dimbali ma ngir Yàlla rek mu ñëw àggale si, na bàyyi fay gi. Bari na lool ci daara yi, na bàyyi fay gi. Bu dee fay gee tax na bàyyi fay gi ci ñëw àggale. Mooy déedéet kay, moom kay waxuma la fay gi sax, waaye xam nga moom comme moom nijaayam day jaay barab sàngam ci nee na da koo soxla, moom kat da ko bëgg mu jàppale ko ci liggéey ba, wala moom xam nga kat lay ndeysaan. Mooy lan? Mooy lii ma doon def lu da ngaa yaakaar ne damaa ñor, fekk ñoruma. Lii damaa ñorul woon. Loolu bari na ci waajur yi de, mbokk yi. Nañu fonk li ñuy def loo xale yi. Nañ ko bëgg. Waxuma waajur yëpp de, waaye bari na ci waajur yi. Waajur kii def li mu koy def, da ngay xam yëg gum ko yëg, ñor gum ko ñor, nemmiku gi mu ko nemmiku, yittewoo gi mu ko yittewoo, bàyyi xel gi mu koy bàyyi xel. Waaye ñu bari ci ñun dañ ñoo yaakaar ne ñun sëñ daara daal tekkiwuñ dara. Ñun loolu lañ de, xam nga société bi yàgg nañoo jàppe noonu. Danaa wax naan ab sëñ daara moom soxna su jaal ak ku ñaaw ak ku nangam yooyu lañ ko war a sox sax, bu tey buy takk soxna sax yooyu lañ ko war a jox, waaw. Yooyu am de, yooyu am. Fii damay wax ne léeg-léeg soxna yi nga gis soxna soo xam ne danaan la nijaay, yére bi moom ëpp naa soloti, yére bi moom bu ko soloti mukk, bii ëpp naa soloti daal. Mekk kiy jàngal xale yi, waaye ndaw, yow nga mënatoo xool lii ndax màggat wala ndax ñaaw, nga bëgg ki so jàngal xale yi, mel ni yorul soxna moom moo war a xool loolu daal. Ki jàngal soxna yi moom, xale yi moom amul problème moom, soxnaam mën naa xool lu ñaaw ak yooyu. Day wax ne léeg-léeg ñu jox la ko, yow sëñ daara bi nag ngay baax baax lu naan tubaarkàlla lii ci laa julli ji àjjuma, delloo ko nga naan ci laa julli ji àjjuma, delloo ko sëñ bi, soxna nga yor di. Soxna si ni nga xamee ne sa soxna daa war a toilette di ngoy xool, na Umu Salama waxoon, da nga ni nga soxna si ni mu la war a toilette le, noonu ko war a toilette le. Dama koy faral di wax, damay faral di wax ñun góor ñi lu bari dañuy jàmbat loolu. Dañuy dégg ñu naan jigéen ñi kay ku solo rek wan na la ginnaaw, dem na ca ngénte la, dem na ca xew wa, doo gis seen xew yi. Loolu dañ ko jàmbat. Am na jigéen ñu bari buñ toilette dañuy ñibbi, dañuy dem ci xew. Moo tax ku tàmbalee defaru rek, boo amee doom ji toppee, boo tàmbalee defaru rek mu xam ne yaay ngi bëgg a dem moom. Buy tàmbali defaru rek mu xam ne defarul bàyyi moom. Bu masaan toog ak bàyyi moom daawul defaru nii, waaw, mu xam ko. Waaye même jigéen ñi, loolu dal jigéen ñi moo ñu dal dañu nit. Ñun góor ñu bari, kuy dem conférence mën ngaa sol bassin bu rafet, kuy dem ngénte la sol bassin bu rafet, kuy dem màggal ga sol bassin bu rafet. Waaye boo ñëwee ci kër gi yaa ngi sa may luus wala sa abbaye boo xam ne boo ñëwee dugg ci mbokk yi yow it nag. Soxna si daa war a toilette xool moom di. Ah, way ndaw. Ni soxna si war a toilette noonu nga war a toilette yéen. Yéen ngi war a yem di. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax buñ la mayee ci ab yére boo xam ne waroo ko sol, bul ko sol nag, wax dëgg Yàlla, bul ko sol. Li jaadu mooy, donte ne fi ne na nga ko dégg léeg-léeg, ah, waaye si saa sëñ daara yi moom, saa yi sëñ daara yi moom, yaakaar ne boo solee bassin ñu ne sëñ daara yi, boo yoree oto ñu ne sëñ daara yi, maanaam daal sëñ daara moom daal sëñ bi du nit daal. Te loolu la fi ne jàpp ñu nit lool. Dama koy wax men mbokk koo xam ne bi may luyee, jamono yi nga xam ne maa ngi luyee kër, mbokk ma xam damaa waxaale moom ba juboo, wax juboo nañ ci prix yëpp, dara des lu may mu war maa jox caabi kër gi. Mu laaj ma: "Waaye yow sax loo fi def?" Ma ne ko: "Man ne daara internat laa yor." Mu ne: "Ah, kon nag nga jéggal ma, damaa yaakaaroon ne ay nit dafay nekk." Ca nit ki dongaam moom jàpp leen nit moom. Waaw, day feeñ ci suñu de. Wallaay, buñ lay jox kër, bu ko la ci àll kër, li ci ëpp ci ñoom kër gu àgg ba rafet, déedéet, néew na lu ko joxe. Xol bu ko joxe néew na. Kër goo xam ne dañ ko fóoyete, fas yéene ko karo, mu am ay ñagas-ñagasam leen lay jox. Léeg-léeg du ami buntu, léeg-léeg fil ya dañ koy branché, duñ ko def ay contact, nga xam ne da ngay taqale fil ya. Saa boo gisee ñu tàmbali defaraat, weexal, ku ci góorgóorlu ba weexal ca lay yem. La daan yii boo ko peinturé xale dañ ko yàq, damay nekk ba koy sanc. Boo tax gisee mu tàmbalee defaraat rek, ba nga waaj wuti foo dem. Waaw, xam ne yow da ngay génn yàgg see dong. Loolu fi nekk. Loolu nag mbokk yi du suñu wartee suñu diggante téere bi de, suñu wartee suñu diggante téere bi. Mbokk yi, sëñ daara yii, damay faral di wax ne Yàlla na ma ci Yàlla musal sax li may wax, waaye bu ma doonul woon ab sëñ daara, Yàlla ma Yàlla musal ci ñàkk nekk sëñ daara, waaye bu ma ko doonul woon ci laay mën a waxee li ma bëgg wax ci ñoom. Ndax am loo xam ne boo ko waxee rek yaakaar ne sa bopp tax ngay wax, ca déedéet nag, wallahi du loolu. Mbokk yi, xoolal tey koo xam ne daf laa garantil yow aljanna, yow ndey ji, yow baay bi, aljanna ju leer. Waaye suma yubasmilu sabiyu bi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxdamu. Loolu lañ sunu sang ba Sëriñ Tuubaa waxoon, radiyallahu anhu. Xale bi bu jàngee bismillahi rahmaani rahim ci daara ji, ndeyam ak baayam ak moom mi jàng ak ki koy jàngal toj nañ seen kër sawara, tabaxal leen ko àjjana. Waaye loolu foo jëlee loo ko fayee? Foo ko jëlee? Xale bi mokkal alxuraan du tuumuranke mukk. Buñ ko dencee ci bàmmeel, ki mokkal alxuraan buñ ko dencee ci bàmmeel, bàmmeel xat lañ ko baaxoo, waaye bàmmeel boobu du xat mukk. Lëndëm la baaxoo, bàmmeelu borom alxuraan du lëndëm mukk. Tàng la baaxoo, bàmmeelu borom alxuraan du tàng mukk.
Bu ñu dekkee yawmul hasri jëm ca barab ba ñuy pang, ki mokkal alxuraan, alxuraan a koy lay war, alxuraan a koy yóbbu. Mu gaaw lool, du jaaxle, du réer. Booba nag am na ñu tumuranke lool, am na ñoo xam ne ay par ay jéego la ñuy dox, ndax seen leer ngëm Yàlla moo leen nital. Bu ñu àggee yawmal xiyaamati akbar, fa ñuy taxaw, ñu tudde ko yawmal qiyaama. Tàngoor wi ñu nekk nii, ku ci taxawoon ci jant bee léegi, fii ak 5 heures, fii ak 6 heures, da nga ñàkk tooy xepp ci ak ni ñu jant bi soree. Yawmal xiyaam dañuy xëcc jant bi ba mu jege ñu, yuuri doomu aadama di bax di xet comme loo teg, comme diw goo teg ci ab taal. Sunu ñaq wi, sunu ronkoñ yi wër ñu. Yoon sax nee na da nga ci mën a jax ni ngay jaxe ci géej, maanaam ni ngay xuuse ci géej, ku nekk da nga mën a jaxe noonu saw ñaq. Mbokk yi, aka yomba nangoo gëm, aka yomba gëm. Boo taxawoon fii léegi nga ñaq, boo fi taxawoon weer nooy mel? Asana 50,000 at, miqdaaruhu 50,000 sana, sana mimmaa ta'uddun. 50,000 at nga taxaw ko. Seen nga tàngoor woowu, ñooñ alxuraan dañ naan kañ la woon? Buñ koy nettali dañ naan loolu kañ la woon? Yëguñ ko, duñ ko yëg. Yàlla da leen indil ak ker goo xam ne moo gën a sedd clim boo ma sa am. Dañuy laaj kañ la woon. Ki mokkal alxuraan yawmal xiyaamati moo sañ yawmal xiyaam mu taxaw nar a war a dugg aljanna. Ñuy biir ko bunti aljanna, mu ne déet, du ma tàbbi, ndax sama waa kër ndey ñee gis naa ca nangami nit di mbooloo moo xam ne dañ leen a jugé ba noppi nar leen a yóbbu sawara, ca man du ma dugg ci duggaale ma leen. Yàlla na ko woo leen, mu woo ñu dugg, dugg. Mooy des na sama waa kër bàyyi nga ne le, am na ci ñu nar a dem sawara ca du ma ko seetaan. Waaye mbokk yi, ku la defal lii, fan nga jële fayam? Fan nga jële fayam? Da nga yaakaar ne ci la yema? Déedéet. Bu ñu demee ba aljanna, ñun jullit ñëpp, borom alxuraan ji moom dañ naan ko jàngal ci yéeg ni nga nekkoon di ko jàng ci àdduna. Buñ taxawee ba ku nekk jël sa chambre, ñooñ alxuraan ñoom sañu ñëw, duñ dëkk ak ku mokkul alxuraan. Ñoom ay li yéene la ñuy jëm. Donc daara bi sañ naa wax ne man ëllëg yawmal xiyaam maag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maag Serigne Touba, maag Moussa ñooy bokk fuñ dëkk. Ci Yàlla nee na wa hasuna ulaika rafiqa. Ana loo yaa ngoog. Mbokk yi, kon nañu xam li ñu war ci téere bi, nañ ko bàyyi xel, dundal daara yi. Daara ji ñuy tabax, nga fexe ba sa kilo ciment dem fa, waxuma la saako ciment, waxuma ton de, sa kilo ciment dem ca, sa kilo ciment dem fa, mbokk ma. Ñu mbaaral ko xale yi, kilo boobu bokk ci lañ mbaarale xale yi, moo xam ca poto la dem, moo xam ca moole la jëm, moo xam ca raax ba la jëm, moo xam ca coulage ba la jëm. Allahu akbar. Xale yi nekk ci ron mbaar moomu di jàng seen alxuraan ji, xarafu alxuraan wu ñu jàng nga am sa 10 yool, ñu envoyé la ko directement. Loolu foo ko jëlee? Xale li jàng, xale yi, mbooloom xale yi, macha Allah, bu ñu toogee ci ron mbaar di jàng seen bind yi, di jàng seen raxas yi, di jàng seen nafar yi, xaraf fu ne ñu jox la transfert la si 10 yool, foo ko jëlee faneen? Yow mi yorul alal jooca def, xanaa man nga am maçon ra. Bul xaar na naa am alal doo ko defar jàkka wala defar daara, déedéet. Ña ngay defar jàkka ja wala ña ngay defar daara ja, laxasaayul dem joxe ca benn journée boog, sa journée ngir Yàlla, yaa moom sa ñaq, sa alal, sa doom, sa alal na loolu doom nga joxe ko ca. Électricien laa, xaaral installation ba, mënumaa jënd pile, mënumaa def dara, waaye mën na maa installé. Plombier laa noonu, carreleur laa noonu, peintre laa noonu. Am nga occasion jaamu Yàlla. Alal du caagi ne xaalis la, xaalis benn la ci alal yi, waaye doole xalal alal la, xam-xam alal la, lépp loo xam ne mën nga koo jariñoo rek alal la. Mbokk yi, lu sakkan noonu amut. Waay waay, nga fexe ba sa kilo ceeb dem ca daara ja, ñu togg ko ab sombi, xale ya lekk ko ba ba muy rees, arafu alxuraan wu ñu jàngam si 10 yool, lu gën a rëy loolu? Fexe ba bulus xale yi nga fóotal leen ko, xale yi sol bulus yi di jàng seen alxuraan, ñaq wi siit fii ba ba ñuy sumi bulus yi, araf wu ñu jàngam si 10 yool. Lan moo ko gën a rëy, mbokk yi? Lan moo gën a rëy loolu? Xoole buntu yiw yi ubbee ko suñu kanam. Maal asafi shadid, duñ ko yëg, mbokk yi, duñ ko yëg. Yëguñ ni ñu war a yëgee daara, yëguñ ni ñu war a yëgee njariñ lim ñu amal. Seytaane dox suñu diggante ak moom. Fa bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum siratakal mustaqim, thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Allahu akbar. Mbokk yi, mbokk yi, ni ñu delloo suñu xel ci njariñ li ñu téere bi indil, ba li ñu war suñu diggante ak téere bi ñu di ko def ci góorgóorlu. Nañu góorgóorlu. Day wax ne ñun taalibe Serigne Touba yi moom, bu dul woon dara, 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 ñun alxuraan day suñu warteef, ñu bëgg ko, fonk ko, warmaal ko ngir jëmmi Serigne Touba. Bu ñu yonent bi waxuñu woon dara, Yàlla waxuñu woon dara, ni ko Serigne Touba bëggee woon, bu dee suñu bëgg Serigne Touba dëgg la ci ñun, daa am lu ñu ci war. Ñun particulièrement dañ ci am suñu cër bopp. Kon nañ ci góorgóorlu, nañ ko fonk, nañ fonk barab yi ñu ko jànge, nañ fonk dong yi ko jàng, nañ fonk sëriñ daara yi ko jàngale. Lu ñu mën ci teraanga ñu defal leen ko.
Lu ñu mën ci jox leen cër, ñu defal leen ko. Mbokk, lii mooy li ñu war suñu diggante téere bi. Buñ ko yëgee di ko def moo ñu war, buñ ko yëgu di ko defuñ ko moo ñu war. Seytaane nag, occasion yu rëy noonu, xéewal yu rëy noonu, du bàyyi mu jàll mukk. Lu mën a def ba yàqal ñu ko, dana ko def. Nu mën a def rek ba gàllankoor dox suñu diggante ak moom, dana ko def, mbokk yi. Waaye nañ lax saa yi, nañ góorgóorlu, nañ jël Seyxuna al Xadim, suñu sang ba, radiyallahu anhu, muy suñu royukaay. Nañ ko jël muy suñu royukaay. Moom téere bi nee na woon: bihi waali wa bihi uaadi. Nee na ku may bëgg ci laa lay bëgg, ku may xaritoo ci laay xaritoo yow, waaye ku may bañ ak a noonoo ci laa lay noonoo. Téere bee sama nattuwaay, noo def téere bi rek. Kon mbokk yi, nañ fonk téere bi, nañ fonk dongoy daara yi jàng téere bi, nañ leen wormaal, nañ leen jox ab cër. Sëriñ daara yi noonu, jazakumullah xayran, sëriñ daara yi noonu. Mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, Yàlla ñu Yàlla defal tawféex ba ñuy dunde alxuraan ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex ba ñu bëggee alxuraan ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex ba ñuy wormaal alxuraan ni ko Sëriñ Tuubaa wormaale woon. Moom de am na bis muy tàllal ay tànkam, bind ba tànk yi li insaaniye li nit nur lu toqi, mu di ko tàllal ngir fudd ko. Tànk ba bi mu siggee gis ne ab kaamil nekk ca kanam tànk ba, dafa jël tànk bi bojj ko ci periñ ba muy nàcc, moom Sëriñ Tuubaa. Ngir lan? Ngir kaamil bi tànk bi xawoon a jëm. Kon nañ Yàlla ñu Yàlla defal tawféex. Mbokk jooju, ñoo ngi jégalu ñëpp nag, di ñaan Yàlla def tawféex ci daara gi, def ko ci daara yëpp. Yàlla na Yàlla barkeel daara ji, barkeel daara yëpp. Yàlla na Yàlla dimbali sëriñ daara yi, dimbali ci fépp fu ñu mën a nekk, defal leen li ëpp solo mooy yëg li ñu am, bañ a naw la neen. Yëg li ñu am, bañ a naw la neen. Ab sëriñ daara xamal ne ni ma waxoon mel ni mbokk concours Alaaji Ablaye Dia di génn ay centaine de millions di ko def ci alxuraan, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di jàmbaar lool, liggéey liggéey bu rëy ci alxuraan, soññi daara yi lool ci rafetu njàng ak yëpp. Waaye ba may wax ak journaliste ba mu naw loolu, wan ne ma nag 20 millions yi lëm ci benn bis nangam, kon sëñ daara bi war naa kontaan. Ma ne ko sëriñ daara bi, sëriñ daara bu xëy ba wàcc jot, lim cay amee moo gën adduna ak li ci biir. Waxuma la 20 millions, xëyum sëñ daara gën adduna ak li ci biir, mbokk yi. Kon nañ xam ne am lu mu doon. Bu ñu rëy, buñ bajantu, buñ wonewu, buñ naagu, waaye nag nañu xam ne Yàlla cëral nañu. Yàlla defal tawfiq. Ñoo ngi jéglu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.